Waaw, ñoo ngi toogaat deuxième partie bi ak Ousmane. Nee na bi Balla daane daa jubilé, jël taxi dem ba golf, waa Caaroy Géej yëpp jubilé. Ma la doon wax ne lan la la Balla Gaye 2 jaral, nga ne ma daf la jaral lu bari parce que nit ku baax la. Waaw, bi nga egsee si moom, lan nga ko wax bi nga demee ba Géejawaay?
Non, bi ma demee ba Géejawaay, maa ko fa jiitu nag.
Yaa ko fa jiitu?
Maa ko fa jiitu ndax taxi bi ma jël day jaar boori làmba ja, ma ne ko boo jaaree foofu doo dem.
Waaw. Doo dem, waaw.
Ndax Balla Gaye daan. Mu ne ma ah bañ a dem, ma ne ko noo ko mel ni Balla Gaye bu daanee tali bi day xat.
Day xat, dëgg la.
Waaw, damaa wiri dem toog xaar ko. Mu ñëw, ma dugg ci néeg maire bi xool ko.
Waaw.
Xool ñëpp, xaar ko ba mu ñëw.
Waaw.
Mu ñëwee tamit ma félicité ko bu baax, ñu ànd man ak moom. Waxtaan kafre. Ma kontaan trop.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop. Mais li ma gën a kontaan loo moo di bi Aziz Ndiaye ñëwee ba tekki ngembam ñu pare ak Baye Ndiaye, ñu ànd kër Ali Ndiaye.
Waaw.
Kër Pape Aziz Ndiaye leen mujjee. Ak Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu àndandoo dem foofu. Waa kër ga kontaan, ñëpp génn kafre, ñu àndaat ñibbisi. Bi may tàqalikoo ak moom di ñibbisi,
Waaw.
maa ko bàyyi ci suuf mu toog mook ak soxnaam ak soxna su baabooy.
Waaw. Waaw.
Ñu toog, ma ne ko nag maa ngi dem ba suba.
Damay dem ba suba. Loolu il fait 2 heures du matin xanaa.
Waaw, waaw, 2 heures du matin kay.
Ah, 2 heures.
2 heures du
Mais lan nga ko wax yow bi ngeen nekkee nii, mu daanee ba pare ñëw toog, lan nga ko wax si bëre bi?
Dama kontaan rek.
Waaw.
Dama kontaan ba pare nag ni ka nag suba ginnaaw suba takkaatal daal lay rek.
Ah, takkaatal daal.
Korka ci. Korka ci dem entraîné ji. Parce que dese na ñaari combat.
Dese na ñaari combat.
Waaw, xam nga fi mu toll nii victoire neex na trop.
Waaw.
Mais li des moo ëpp solo.
Waaw. Moo ëpp solo.
Nan feete 2 fan, 3 fan. Buñ paree tegal ka ci.
Mais avant ñuy dugg si combat am, ñaari combat am yu des yooyu, yow ëllëgu Gris Bordeaux noo gisee? Ñu bëri sànni nañ ko xeer de.
Non, buñ ko sànni xeer nag, ndax xam nga àddina. Gris Bordeaux def na fi lu nekk.
Waaw.
Nan waxtaan rek, Gris Bordeaux def na fi lu nekk. Ndax indi na leen ndam lu nekk. Fass solo woon nay temps, crise mën na faa am. Mais Gris Bordeaux depuis benn ko sollee boobu ma léegi, mi ngi rey boppam pour Tigre Fass.
Dëgg la.
Lu mu am Fass la ko jëmale. Kon champion la. Nan sóor ni ki ko daan du cuune.
Dëgg la.
Ki ko daan champion la comme moom. Ñoom ñaare yem.
Dëgg la.
Mais jour boobu foog kenn daan, jour boobu Yàlla dafa jox Balla Gaye ndam. Mais Gris Bordeaux champion la. Ku leen daanal Tyson, daanal leen Bombardier, ah daanal leen ku ne. Ah sa waay bu benn defet bi tax nag ñu sànni ko xeer.
Ñu sànni ko xeer.
Dañ ko waroon indiwaat ki xëccaat ko, toog waxtaanaan ak moom.
Waaw.
Mu daw takki ay dàllam entraîné yi te dégluwaat conseil, toppaat ci.
Yow lu ko manqué si combat bi?
Non, wéet na fi trop ndax ñoo daan gis te gisoo leen. Gisuma fa champion Moustapha Gueye, gisuma fa ñu bari. Fa damay xam ne kii dafa wéet.
Si wàllu physique yow noo gisee physiquement?
Wàllu physique moom baax na ndax daanaa ko romb muy physique, ndax su ma demee géej bay teer mbaaw googu di jaay sama jën.
Waaw.
Foofu laa ko daan romb, mook moo dañuy entraîné.
Waaw.
Dama leen di romb si gaal laay nekk. Ma xam ne mi ngi physique yi. Mais boo xoolee par rapport Gris Bordeaux bi muy bëreeg Balla Gaye ak bi muy bërewaat ak Balla Gaye nii, bu njëkk ba ak bii nii.
Waaw.
Ah, Gris Bordeaux ay tànkam toog na, taxaw na. Lenn la yoo xam ne moo ko jaaxal mooy yar gi mu yar biir moo ko jaaxal. Mais indi na doole moom, indi na physique moom.
Na doole.
Fa dëgg Yàlla nag. Ku nekk sa bàmmeel. Mais Gris Bordeaux moom dañ ko war a jàppalewaat daal bu baax a baax.
Mais mu kawate Balla Gaye ci biir combat, lu tax mënu ko àggale?
Mais bi mu
Physique la manqué wala fit la manqué, lan moo ko manqué?
Waaw, bi mu kaawatee Balla Gaye, mën naa manqué fit.
Waaw.
Mën naa ragal.
Waaw.
Pour daw songi Balla Gaye pour erreur am. Loolu laa koy jàppee.
Waaw.
Mais mbër moom saa boo ko kaawutee, demal demal jëli ko. Mais xëy na am na lu mu doon dute ba mënta dem jëli Balla Gaye. Waaw, mais bi mu kaawutee Balla Gaye moom dafa waroon daw gëtaniwaat Balla Gaye.
Waaw.
Dóor ko inde dem jëli ko. Xëy na nag loolu la ko gaa yi meree, ndax koo dégg loolu lay kaas.
Loolu lay kaas.
Waaw.
Léegi ëllëgam fan nga ko gis? Yan adversaire nga ko gisal?
Xam nga dama doon wax naan barki dem maa ngi waxtaan ni leen Gris Bordeaux mas a bëreeg Tapha Tine, mas a bëreeg Lac de Guiers.
Waaw. Waaw.
Nan xool si adversaire yi jox la ko wala mu wàcce waat. Def benn rotation wàcc. Xool xale yi fi gën a am palmarès ak victoire yu bari, mu jël leen.
Waaw. Mu jël leen.
Mais tolloogul fu muy génne ci làmb.
Waaw, yow doo ko digal loolu mu bàyyi?
Non, man du ma ko digal mu bàyyi moom. Wax fa dëgg Yàlla, ndax mbër la, du ma ko digal mu bàyyi.
Fan sami waa Fass yi ñu bari ne mu bàyyi nag, loolu la nga si wax?
Non, ñoom ñoo ko waroon a gën a xëccaat nag.
Waaw.
Parce que nag làmb nag boo demee di daan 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 ku ne.
Waaw.
Tey ji nga jël xëy am benn defet, bu la bàyyi loo làmb. Bu la bàyyi loo làmb, dara war a xam ne indil nga leen lu nekk. Mais làmb la, benn jour la. Ki ka daan champion la, da kaa war a daan.
Dëgg la.
Mais Balla Gaye bi mu daan Gris Bordeaux bi mu daanee Bombardier, xanaa Bombardier daa waroon bàyyi? Bi mu daanee Tyson daa waroon bàyyi? Bi mu daanee Lac de Guiers 1 daa waroon bàyyi? Mais ki ka daan mooy champion, buñ ko def, buñ ko bàyyi loo làmb. Dañ ko bàyyi mu toogaat ci biir làmb, ñu xëcc ko defaraat ko. Buñ ko defaraatee am mbër, ndax Gris mbër la tamit.
Sa champion bi nag yow fu muy jëm mooy gën a métti wala fu muy jóge?
Kan si?
Sa champion bi.
Balla Gaye.
Waaw, fi mu jëm moo gën a métti wala fi mu jógee gën a métti?
Non, pour man bu Gris Bordeaux bee gën a metti.
Bu Gris Bordeaux moo gën a métti contre Boy Niang. Ousmane kay xale bu ndaw la de.
Non, waxewu ma sama bakkan, waxewu ma pour bëgg Balla Gaye.
Waaw.
Mais man xam naa ni bëre Gris Bordeaux moo gën a metti.
Si naka mun nga ñu ko tojal?
Ci lépp nag.
Si naka?
Ci lépp.
Nan la bëre Gris Bordeaux gën a méttee que Boy Niang 2, Boy Niang 2 gën a nekk xale Gris Bordeaux?
Mais Boy Niang mas sa bëre ak luur. Benn yoon la fi bëre ak luur.
Tapha Tine ak Lac de Guiers 2.
Tapha Tine ak Lac de Guiers.
Waaw.
Fan la mujje?
Dañ ko tànc.
Jeex na. Dëkk Balla Gaye nii yomb na. Mais toog moom ci biir géew. Dafa fiir ci biir géew. Bu soñoon biir géew boobu moom kese fay taxaw.
Déggaat, dégguma de Ousmane.
Xam nga boo takkee sa aawa.
Waaw.
Takk ñaareel, bëgg a takk ñetteel wala ñeenteel. Fiiraa nga day am.
Waaw.
Mais Balla Gaye dafa fiir ci biir géew.
Dafa fiir ci biir géew.
Dafa fiir ci biir géew, pour moom géew moom kese fay taxaw. Te loolu moo nekk ci moom, te loolu la gëm. Mën nga kaa dëkk ni nag talax talax talax, mais bis bu leen futee ko ba ngeen jàkkaarloo, di nga xam ne am nga client te am nga gaynde. Koo xam ne ku ko dóor mu fayu. Foo taxaw mu fekk la fa. Kenn du naambaatoo ak mën na bëre wala mënul bëre.
Mais Boy Niang 2 loolu rek lay wër nag, ku mu dóor mu fayu.
Ku mu dóor mu fayu.
Loolu rek la bàyyi Boy Niang di bëre.
Mais ñëpp bokkuñu de. Di nga dóor nit mu fayu, bu boobaa bu fayu musiba am de. Di nga dóor nit mu fayu. Waaye di nga mës a dóor koo xam ne bis bu fayoo ci ngay pare.
Est-ce que gisoo combat damier bu yàgg diggante Balla ak Boy Niang?
Demee bu yàggee ci côté boobu lay yàggee. Ci côté Boy Niang lay yàggee, ndax Balla Gaye du mbër moo xam ne day bëre yenn temps yi. Xam nga.
Ah, mais temps yaa ngi bëre yenn temps yi de.
Non, temps yi foog mu bëri yenn temps yi parce que
Bëre nga ko contre Bombardier, bëre ko contre Gris Bordeaux ñaari yoon.
Mais ñooñu ay luur lañu. Ñooñu ay luur lañu.
Waaw.
Luur ak luur bu ñuy bëree chaque jour day jël temps.
Waaw.
Amul sax sikki sàkk, képp ku la ni ñaari luur bu ñuy bëree du jël temps day wax loolu ko neex. Mais luur ak lese bu ñuy bëree, bëre ba war naa gaaw. Boy Niang mooy ut si. Balla Gaye ut siwul de. Balla Gaye prouvé na, wàccoo naa ci supporter am. Mais Boy Niang moo ñëw pour prouver. Moom bu ñëwee na bëre.
Kon da ngeen nit nar a téye Balla xanaa?
Moo xam ne xamagul daal lu ñuy wax. Mais moom daal bu ñëwee ñu bëre, ndax ñun moom mbër mu fii takk ngeen ma xam nan la. Xam nan li nga mane ak loo manewul.
Leçon yi ku ko koy jox, yow yaa koy jox wala Baboy la wala staff bi la?
Ah. Ñu ngi waxtaan de. Ah, gars yi mi ànd daal wax fu dëgg Yàlla moom. Ay ndaanaan ak a dar, ndax Baboy ndaanaan la. Mbër yi ko dar yëpp ay ndaanaan la lu.
Da ngeen ko am yéene daal yéen.
Te ñun daal bu ñu sañoon moom.
Mais Boy Niang lu koy daan?
Boy Niang lu koy daan yomb na.
Lan la?
Loolu après dañ ci wax.
Non, si wàllu entraînement laa wax. Est-ce que Balla Gaye 2 bii génn keroog bëre contre Gris Bordeaux, loolu lay andi wala dina am changement?
Non, xam nga Xam nga mbër mu nekk ak nooy bëreek moom.
Waaw.
Tey Balla Gaye bii bëre see Gris Bordeaux moom xam na ne dafa war a xeex tey. Kon day xeex ak moom. Bu dee bëreek Eumeu Sène am na nu mu war a bëreek moom, bu dee bëreek Boy Niang am na nu mu war a bëreek Boy Niang. Li mu bëgg ci làmbaam moom ci àddina làmba. Boy Niang li mu bëgg ci làmba mooy ku koy dàq. Boy Niang dafa bëgg ku koy ku mu ni taj are nga dàq ko.
Ku koy dàq. Nga dàq.
Moom loolu la bëgg ndax day sàcc.
Te yow doo leen ko dàq.
Non, pour la ñu koy dàqi tamuy xale bu ndaw. Bi Balla Gaye di bëre fu mu nekkoon xale bu ndaw la, lan la ko Balla Gaye di dàqee? Balla Gaye daa uti ci dara si Boy Niang. Boy Niang moo war a moo bëree, mooy bëre si.
Mais est-ce que kon luñu seetaan combat bu naqari, combat bu mujjee nul?
Non, du naqari bu nii lee ci Boy Niang la. Balla Gaye du arrière.
Waaw.
Ah, moom day daw.
Waaw.
Na jéem a taxaw boobaa sori tànkaam xare badar ni kii mag la. Ñoom ñëpp ne nangu na ni Balla Gaye daa jeexal mag la. Nan suul seeni tànk. Nee naa la dëkk Balla Gaye ci biir biti yomb na. Mais jàkkaarloo moom ci biir géew dafa fiir. Man nga kaa daan de. Mais bala nga kaa daan coono coono bu méttee lay daj.
Mais Boy Niang dafa gëm ne mun na daan lool parce que dafa daan Sa Thiès rakam.
Parce que mbër muy bëre war ngaa mën a gëm ne kii ngay bëre da nga kaa war a mën a daan. Parce que moom loolu lay gëm. Day gëm ni moom war naa mën a daan Balla Gaye. Balla Gaye tamit day gëm ni war naa mën a daan Boy Niang. Nan ni runkum rek.
Nañu rënkum rek.
Nan ni
Mais Eumeu Sène moom jaaxal na leen loolu moom amu leen garabam.
Waaw, loolu Garabu Eumeu Sène dina faju incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Garabu Eumeu Sène moom amu leen ko. Xanaa siti la, ndoxum siti ngeen koy fajoo.
Yàlla baax na, accès gunu foofu.
Ak seeguñu foofu.
Buñ fi accès foofu moom incha allah dina baax.
Ngay baax. Waaw, dimanche caaro yow kese ngay jubilé.
Man bu kenn supporté wul Balla Gaye ma supporté ka.
Noo def ak Sa Thiès?
Sama rakk la, sama xarit la, dañuy gisee lu bari foofu.
Gise ngeen si combat bi?
Waaw, ñooy nekk chaque jour. Sama rakk la, sama xarit la.
Kon moom ak Reug Reug nooy def booba?
Damay toog rek seetaan que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Loolu laay wax de, waaw.
Ah, lu tax que le meilleur gagne?
Waaw, parce que loolu laay wax.
Mais yow fils de Thiaroye nga, Reug Reug nekk un fils de Thiaroye la.
Fils de Thiaroye laa, su ma sañoon lépp Thiaroye
Yow yaay ambassadeur Thiaroye, est-ce que xam nga loolu?
Non, déggoo ma de.
Waaw.
Su ma sañoon, lu ñàkkoon ci làmb lépp Thiaroye lay am.
Waaw. Waaw.
Mais nit buñ la wóoloo, wóolu na la. Buñ la waxee combat ñëwul, buñ la waxul combat toogal.
Waaw.
Ci fànn bu nekk nag.
Combat bi Reug Reug waxuloo ko?
Déggaguma kenn mu wax ma dara, moo tax ma toog jàpp sama
Ñoom amuñu confiance yow xanaa?
Ah, loolu Yàllaa xam de, xamaguma de, Yàlla daal moo xam.
Ah mais Sa Thiès Reug Reug da nga si war a takk rëpp de, parce que Reug Reug yow ambassadeur Thiaroye nga.
Nan débat ci Boy Niang ak Balla Gaye.
Ah. Ah, mais Reug Reug bu la seet si woon di ngeen waxtaan.
Sama rakk la, sama xarit la.
Waaw.
Buy bëri damay dem.
Mais yëgalu la daal.
Waaw, yëgalu ma, mais su may bëri, suy bëri damay dem. Loolu dara, parce que jaaree la ndëkk ñu ñëpp, sama rakk la.
Mais est-ce que ñoom lu ñuy gis ni ngay ànd ak Balla Gaye moo tax ñu xaw a ne nañ teel sunuy distance?
Non, Balla Gaye Yàlla moo ma booleeg moom.
Waaw, loolu depuis 2009 la.
Amul mbindeef mu mën a tax ma bakku.
Amul mbindeef
mu tax ma bakku. Lenn mooy tax ma bàyyi Balla Gaye.
Waaw.
Mu ne ma toogal seen kër, ma toog suñu kër. Mais mbindeef mu tax ma bàyyi Balla Gaye amul.
Kon combat rek.
Parce que la ma booleeg moom xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Waaw.
Dëgg la.
La ma booleeg Balla Gaye xamuñu ko.
Dëgg la.
Man mbër yëpp laa yemale ci àddina.
Waaw.
Mais nag ku ma yëg, ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la.
Kon combat boobu Dëgg la.
xew la caare tamit dinaa dem. Ndax caare ga géej laa def.
Waaw, loolu moom gis naa ko, chaque combat mbëru Thiaroye yaa ngi taxaw. Fekk naa la arène nationale une fois.
Dañ may ñàkk ba ñu yëgal wala dara. Ma dem làmb. Bi muy bëree guy gi, dama doon dem entraînement.
Waaw, gis naa la. Dëgg la.
Man pare ñu ànd ak moom dem làmba ji, Yàlla may ko ndam.
Dëgg la. Même yeneen combat yi gis naa la fa, chaque jour ma gis la fa.
Waaw,
Mais combat Sa Thiès rek da ngay neutre.
Non, man damaa dem làmba ja. Léegoo dama la.
Waaw.
Man ko xew la caare ba dem. Lay tax na ma dem nag moom mooy ñu am ci man confiance. Xam nga tey jii maa ngi nii dem kër Balla Gaye.
Waaw.
Sa Thiès man naa bañ a am confiance ci man.
Waaw.
Ndax man utalu ma Sa Thiès dara.
Dëgg la.
Demaluma ko ci sëriñ, demaluma ko ci dara. Moo Reug Reug rek laa yemale parce que demaluma ci kenn ci sëriñ. Balla Gaye moo ma ñor, moo ma ñor. Keneen ku ma wóolu baax na, moom bu ma wóoloo baax na, kii bu ma wóoloo baax na. Mais man daal maa ngi fi pour Balla Gaye.
D'ici 2 ans Reug Reug Balla Gaye bëri, nooy def booba?
D'ici 2 ans Balla Gaye bëri Ah, boobaa ñu xool nu ñu def rek.
ak Reug Reug.
Boobaa Reug Reug laay àndal.
Waaw, Reug Reug ngay àndal. Da ngay tàggu Balla ba xanaa?
Damay tàggu Balla Gaye ànd ak Reug Reug.
Ànd ak Reug Reug.
Di ko màgget nga bàyyil booy bi ñëw.
Bàyyil booy bi ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu mën naa nekk. Mais Ousmane, jërëjëf, kontaan naa si waxtaan bi.
Merci beaucoup, Jaajëf.
Di la jaajëfal.
Jaajëf.
Di wax nag kii nag moom c'est le grand technicien de l'arène, fekkee naa carrière am lu bare bare bare. Vraiment tey waa làmb war nañ ko gëstu ginnaaw. Waaw, CNG war na dugg sax biir CNG, bokk ci conseil yu CNG yi, parce que li mu def ci làmb la du loo xam ne daf ko mbapat, tarbiwu ko ba mu àgg fu mu àgg. Donc ñu mel nii, waaw, je pense que làmb war na leen gën a delloo njukkal. CNG war na gën a approché genre lutteur yu mel ni Ousmane Diop yi, di gën a waxtaan ak ñoom, parce que am nañu xam-xam bi, am nañu mën-mën bi. Donc ñu mel ni waruñu leen bàyyi noonu rek ñu dem noonu. Ñu mel nii war nañ dem sax ba utal leen ay école de lutte, ay écurie, ay lutte olympique bu amee ñu leen koy yëgal, drapeau chef de l'état ñu leen siy boole, parce que loo xam ne dañ ko ji si arène bi, ku def plus de ay 30 combats mbapat nga mbapat ba mu jeex tàkk. Konk ku mel nii man damay am contentement trop toog ak moom. Ousmane Diop, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay gërëm yow tamit bu baax a baax, ndax maa ngi koy wax sànq ne la amul benn journaliste bu la gën a xam làmb, ndax yàgg nga ci. Da nga cee yàgg lool sax ba xam mbër yëpp. Kon yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla may la fan wu gudd ak wér.
Amiin.
Sàmm la, sàmm sax njaboot. Ba li nga bëgg sa site bi tamit Yàlla defal la ko.
Amiin.
Maa ngi gërëm waa Caaroy géej ndax tamit Caaroy laa am. Di gërëm mbëri Caaroy gépp. Di gërëm soxna yeeg rakk yeeg ñëpp. Di wax promoteur nañ geesu Caaroy. Ndax ay champion ngi fi. Ay Baye Mandione ngi fi. Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2. Ñëppaa ngi fi.
Dëgg la.
Maa leen gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit Balla Gaye bu baax a baax ci confiance bi ma jox. Ak i mbokkam. Ñoom àndaw ñoom ñëpp maa leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di leen ñaanal Yàlla. Yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér te sàmm leen, sàmm seen njaboot. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ousmane. Bu mu tojee Boy Niang 2 Balla Gaye bi nga xam ne le 1er janvier 2023, mais xam naa Ama Baldé moom rek, Gris Bordeaux moom xam naa ne combat boobu moom.
Non, Non, du ma ci wax, Igor.
day day gaaw de wala? Non, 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 mais copain, mais copain, copain, xanaa da ngaa ragal waa Fass?
Déedéet, non, non, non.
Non, da nga ragal.
Man yow, man gis nga ku may ragal.
Mais looy ruux?
Di nga gis nga ki may ragal.
Mais yaa ngi delloo avance de.
Non, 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 xamul tax du ma ci wax.
Lu tax doo si wax, copain?
Ah, c'est un combat sensible. Ci ñaari côté yëpp.
Sensible. C'est-à-dire?
Waaw, parce que.
Da ngaa bokk ñaari yëpp.
Ama Magam sama wóllëre la, sama xarit la.
Aha. Jules.
Sama gaañ la, waaw, muy Jules, sama gaañ la. Kees bëri nañu mbapat ba tas max moom.
Wallaahi.
Sama xarit la, sama waay la, fu ma fekk day wàcc ñëw.
Mhm. Mhm.
Xam nga, mel ni sax man maa ko mag. Te moom mag mel ni maa ko mag, suufeel boppam.
Ndeysaan, moo la mag.
Sama nit la.
Mhm. Dëgg la.
Gris sama rakk la.
Sa rakk la.
Waaw, donc moo tax ma ne du ma ci wax.
Non, da ngay off.
Kon jox naa la argument.
Da ngay off daal.
Non, déedéet, off non, waaw, damay off parce que sama combat la boo xam bëgguma ci wax.
Da ngay off. Mhm. Bëggoo si wax.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Mais Sa Thiès Reug Reug moom ñeme nga si wax.
Waaw, Reug Reug moom en tout cas mi ngi au top niveau.
Le top niveau.
Te gis naa ci moom bagage.
Waaw.
Bagage ci bopp bi quoi.
Hmm.
Waaw.
Mais kenn ñemewul analyser combat boobu.
Non, man dama koy man dama koy analyser.
Ñëpp a koy daw. Tojal ma ko.
Waaw, dama koy toj.
Noo koy tojee?
Premier argument mooy Reug Reug dafa màndi.
Waaw. Dafa màndi bëre.
Waaw, dafa màndi, waaw, dafa màndi bëri.
Aha.
Yaa may dégg?
Aha.
Te li ñu gën a soxla ci un lutteur mooy sa yaram màndi.
Aha. Hmm.
Bu màndee, li ci des ay futilité la.
Hmm.
Yaa may dégg? Boo déggee ñu naan mbër mi na bëre ba yaramam màndi, di nga dem ba booy daan mbër dina daanu te du xam sax lu ko daaneel. Wala yow miy bëreek moom doo xam lu daaneel mbër mi.
Mhm.
Boobu sa yaram màndi na. Day am ay séquelles yoo xamante ne day dégager wu ci biir combat bi te yow doo ko def, say organe moo koy def te doo ko yëg.
Dëgg la. Mhm. Hmm. Doo ko yëg. Hmm.
Yaram ba màndi na.
Waaw.
Yaa may dégg?
Aha.
Moo tax jamono yi pour mbër daan ko du yomb. Waaw, jamono yi ñu toll nii pour mbër daan ko du yomb.
Hmm.
Muy Reug Reug.
Kon muy Reug Reug.
Waaw.
Kon Sa Thiès pour mu daan bu Reug Reug du yomb.
Non, du yomb.
Te Sa Thiès daa gaaw de.
Non, gaaw na, gaaw na, fit la et tout.
Comme fit. Ah.
Yaa may dégg? Mais Reug Reug il est vigilant te xam na fu muy jàpp.
Hmm. Hmm.
Xam na, et puis li ma doon tiit ci moom au début, bi muy doog a dugg ci lutte avec frappe, li ma doon xalaat ci moom mooy xeexam.
Mhm. Waaw. Waaw. Waaw.
Mais dama gis benn progression bu garaaw a garaaw ci xeexam.
Waaw.
Waaw, moo tax fu mu ne nii dama naan c'est bon.
C'est bon.
Waaye
Mais combat bu xanaa kon Reug Reug mooy favori.
wala yi non xam mais xam nga kan nga war a mais xam nga kan nga war a jox favori?
Koo xam ne dafa mën di bëre. Bu jàppee bu jàpp. Waaw, mooy kan?
Mais normalement Sa Thiès nga war a jox favori, xam nga li tax?
Ah, mais yow nga ne waa ji yëpp favori yëpp da nga ko jox sa Reug Reug moo tax.
Non, damay yokk qualité am. Da ma laaj, dañuy argumenté bu ñu mer quoi, dañuy sa argument la.
Waaw, qualité. Waaw. Non, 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 dañuy waxtaan rek.
Dañuy argumenté.
Waaw.
Donc favori bi Sa Thiès la war a doon parce que moo njëkk a bëri arène,
Ah, Sa Thiès la war a bëre. Mhm.
moo gën a bëri ay combat.
Waaw.
Yaa may dégg?
Mhm.
Ba pare j'espère que si victoire la jógee, ci ay victoire.
Mhm. Moo daan Moussa Ndoye.
Waaw, moo mujjee daan Moussa Ndoye.
Moo mujjee daan Moussa Ndoye. Reug Reug musul daanu.
Waaw, Reug Reug mësul daanu.
Aha.
Mais kee ci jiitom bi mu jiitu ba pare moom nekkul fin carrière, moom mi ngi ci diggu carrière am.
Waaw. Xale bu ndaw.
Waaw, moom moo war a nekk faveur, moo war a nekk faveur.
Hmm. Waaw.
Mais attention, mi ngi bëre mbër, un lutteur.
Aha. Aha. Hmm.
Mbër nag du jëmm, mbër du ponkal, mbër du biir, mbër du wax, mbër du wax.
Mhm. Waaw. Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mbër day nekk ci yaram.
Si yaram.
Yaa may dégg?
Mhm.
Am na jamono Tapha Gueye di bàkkoo gudduma rëyuma, waaye sama kàng mi ci lay jaar gaay.
Waaw. Mhm.
C'est-à-dire mbër Modou Lo guddul rëyul, man gudduma woon rëyuma, musuma toll nenn ci làmb.
Mhm. Waaw. Waaw. Jaaxal Sénégal.
Yaa may dégg?
Mhm.
Mais lu ma tuuti tuuti bu arbitre soufflé dañuy tolloo.
Dëgg la.
Loolu dafa jaaxaloo ñu bëri.
Mais ñëpp nee nañ bu arbitre sifflé Sa Thiès ci kaw Reug Reug la jëm. Di nga ko digal?
Mais c'est normal muy dem ci kawam parce que moom loolu mooy loolu, moom loolu la xam.
Lu tax? Loolu la xam.
Yaa may dégg? Loolu la xam.
Mhm. Mhm.
Mais Reug Reug mën na intercepter.
Mhm. Góolu daal.
Waaw, mën na góolu parce que gardien la.
Mhm. Waaw.
Waaw, c'est un gardien de but. C'est-à-dire moom tey boo xoolee ci ay mbapatam, mbër yi ko song yépp da leen góolu.
Waaw. Waaw. Mhm. Hmm. Intercepté leen.
Waaw, comprendre nga?
Aha.
Donc moom noo ñëwee mën mbër mu mën a bëree dafa làqatu.
Hmm.
Gars yi bëri xamuñu ne Reug Reug c'est un très bon lutteur.
Sénégal yëpp nee nañ c'est le meilleur combat de la saison, Sa Thiès Reug Reug, d'accord nga si?
Waaw, c'est le meilleur combat de la saison.
Wala Boy Niang Balla ko la dàq.
Waaw, et puis sax kii nu mu tëddi combat yi dañ ci war a yokk yeneen combat ici. Xam nga am na combat yu taxaw da nga des fois da nga naan am na combat yu taxaw da nga naan xanaa promoteur yi dañuy nelaw sax des fois.
Tapha Tine Bombardier taxaw na.
Dañuy nelaw.
Dëgg la. Comme kan ak kan?
Non, du ma tudd tur. Du yàq di yàq ay combat jàmbur wala di suufeel ay mbër.
Mhm. Waaw.
Yaa may dégg? Am na combat yoo xam bu taxawee da nga naan xanaa promoteur yi, mais am na ay boy yu fi nekk.
Mhm. Waaw.
Mais boy yi nañu bëri, nañu tëgg seen combat parce que ñi ngi ci ñi ay top lañu, c'est des top.
Mhm. Top. Dëgg la.
C'est des top.
Mhm.
Mën naa la citer ay quelques combats.
Allez-y.
Tey Ama Baldé war na bëre.
Moom
Non, dama juum sax, kii booy doomu Kayre bi laa.
Waa Diène.
Mais nan la mën a jógee daan Modou Anti jël bu rëy?
Depuis 2021.
Gars yi di ko daw ba léegi.
Ba léegi.
Damay joxe exemple si booy boobu rek.
Ah, yàgg na.
Yaa may dégg? Mais booy boobu war na bëree. War na bëree parce que c'est un champion, c'est un très grand champion. Xam naa nag gars yi ñemewuñ ko parce que déggoon naa ñuy dox combat moo Yékini Junior wala moo Moussa Ndoye. Mais combat am war na taxaw.
War na taxaw.
Parce que c'est un produit. Produit boo uyuma, un pur produit, c'est le jeune là, c'est Diène.
Diène Kaïré.
C'est un pur produit. Gis naa nag gars yi ñu ngi koy seet seet. Xam nga
Ñu ngi wër wër loo daal di daw avance bi rek.
Mais ñi ngi daw avance am quoi, na ko gars yi jël. Parce que Parce que am na lu mu wane.
Na ko gars yi jël.
Xam nga, Sénégalais yi nañu dañ kumpa xoolaat ko aussi.
Xoolaat ko.
Promoteurs yi sax surtout.
Waaw, 1200 prix bi fu mu toll, mon frère? Loolu la ñuy tëjee, 1200 prix bi fu mu toll?
Iba.
Waa, sécuriser nga ko.
Waay yow, ba kenn laal ko.
Su ma ko laalee?
Non, kenn du ko jege.
Su ma ko jegee?
Non, kenn du ko jege.
Déedéet kay.
Laa ilaha illallah. Les 1200 prises de Rock Mbalax. La lutte mon histoire. Tey dinaa la ci jox ay exemple. Boo déggee la lutte mon histoire, mooy livre bi sax, parce que non seulement ay prise la, mais livre la aussi. Mooy si sama jaar-jaaru carrière. Sama jaar-jaar.
Boobu de Boobu de bëgg naa mu génn moom commencé ko lire.
Dama la ciy jox ñaari exemple.
Allez-y. ñaar.
Wala benn sax.
Wax may ma benn bopp.
Mooy lépp lu impressionné ci làmb, ci loo xam si man la jógee, mi ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Te mësuma ko wax. Dinaa la ci jox ñaar. Xam nga léegi ci biir wax maa ngi lay wax Ardo. Ci man la jógee.
Sa combat.
Mbër mi dem na Ardo. Sama combat Pape Cissé la jógee, na gars yi visionné xool.
Dëgg la. El Hadj Moustapha Ndiaye di ko répété rek.
Chorégraphie. Ci sama dem Fass. Si la commencé ñuy def rang.
Rang.
Ñaari rang wala ñett.
Ci Yàlla. Rogay mbër, rogay làmb.
Non, dama ciy wax yu mi ngi ci livre bi.
Dina ñëw. Kañ lay génn?
Ba pare dama ciy teg leneen. C'est-à-dire un amateur koo xamante dafa fonk làmb. Mu jël alal, jël xaalis bu bëri.
Mais ngem bu jaune baa ngi fa.
Non, ba mi ngi ci biir, nee naa la luy impressionné, luy impressionné.
Waa ngem bi anam si néeg Néeg bi.
Làmb.
Waa ngem bu jaune bi Fan la nekk fii si néeg bi?
Non, du ma ko wane. Non, damay bàyyi ba jóge Jeux olympiques, incha Allah. Dinaa ko wane parce que damay préparer benn tournée nationale au niveau de la France. Donc pour les 25 clubs français de lutte. Parce que defe naa cérémonie bi moo koy def fii. Y avait la fédération française de lutte. Yaa may dégg, ñoo déplacé ba Sénégal ñëw xool sama réalisation.
Kon yaa ngi waajal Jeux olympiques 2024.
Ba pare ma Retourné delloo leen njukkal. Maa ngi préparé benn tournée au niveau Île-de-France. Donc pour promouvoir les Jeux olympiques de 2024 en France.
En France, à Paris.
À Paris. Yaa may dégg? Donc dama ci sànjaafuwaale. Bu ma jógee ci côté boobu, li ne ci livre bi. Li dafa bari.
Dafa bari.
Il faut ma joxe si ay ñett, ñeent ak yooyu.
Ñaar.
Pour ñu xam ne li ne ci livre bi am na solo, am na doole.
Kontaan naa. Mais livre bi xanaa couverture bi wër ndomb bi la Pape Cissé wër ndomb lay de.
Non, gis ko ja ba pare nag ab attends. Livre bi du ñëpp koy am de.
Du jaay.
Mais dafay jaay, xaalis bu bëri lay jar.
Prix bi?
Non, mais ay Ay millions la, mais du ma wax tant de millions la.
Wala fixé ko.
Ñu koy am du ñëpp.
Du ñëpp.
Waaw, dafa am ñoo xam dañ leen ciy dëjee. Te dañuy nekk ci biir livre bi parce que ils ont impressionné la lutte.
Fan la ñuy édité livre boobu? France lañ koy édité wala au Sénégal?
France lañ koy édité. Donc Sénégal la ñuy defee conférence de presse bi. Donc doo ko distribuer.
Doo ko distribuer.
Ouais.
Man photo couverture bi rek la moo ma jaaxal. Yow Pape Cissé moo lay wër ndomb nekk si affaire wala nan lay ban photo couverture bi?
Loolu mooy loolu mooy jaaxal nag.
Loolu moom moo jaaxal man.
Non, loolu experts yi ñu ngi siy discuter lan moo ciy nekk couverture bi.
Ci Yàlla.
Waaw, parce que damay Damay remercier aussi benn dame bu ñuy wax madame Diack.
Man de boo leen ma ñaanee.
Di doomu Ablaye Diack, j'espère, xaw ma Lamine Diack ki nekkoon Kaolack laa. Dafa liggéey ci projet bi. Ci liggéey boo xamante ne jéggi na dayo, mu nekk Leewtoo. Yaa ngi dégg? Daf ci liggéey liggéey bu am doole.
Solo.
Liggéey bu puissant. Ba mu tax sax ba tax tey premier sponsor, deuxième sponsor bi nga xamante ne tey sponsorisé nañ ko projet bi, mi ngi France, muy benn société bi ñuy wax Eiffage.
Eiffage.
Waaw.
Ah, livre boobu am na xaalis.
Yaa may dégg? Donc moo tax may remercier ndaw soosu. Waaw.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Kontaan naa de, frère.
Maa la gën a kontaan, Iba.
Copain, kontaan naa.
Non, maa la gën a kontaan yow.
Kontaan, dama kontaan.
C'est que yow su ma la séenee, bu ma la gisee, damay mel ni ku takkaat ngemb.
Wallaay, takkaat nga ngemb.
Waaw, wala Balla Gaye numéro 2 du ñëw ma joxaat ma mu jëlal magam ji.
Kon yow sa carrière jeexagul.
Mais nu muy jeexee?
Ñaata
Ma def ne yokk nañ ci, ma def ne 48 ans la ñu wax.
Ba léegi 48 ans?
Ah, mi ngi noonu, kon boog mën na ñëw ñu laal. Man 45 ans la am, na ñëw ñu laal.
Baboy.
Na ñëw ñu dóor.
Rock Mala.
Na ñëw ma daan ko léegi léegi léegi, ma daan ko, du taxaw sax.
Kuy sa Manager?
Ah non, ma xool kan mooy Mbaye Diagne, mooy sama manager nag, gars yi seeti.
Te xam nga Baboy kan mooy manager am? Mbaye Diallo.
Mbaye Diallo.
Waaw.
Mais est-ce que Non, c'est que nag xam nga lu may ragal.
Mbaye Diagne ak Mbaye Diallo ay xarit lañu. Ah.
Balla ñeme moom.
Non, Balla ragalu la.
Non, si.
Ah, da ngaa fàttali lu mu la wax ci biir géew bi.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku?
Ki la sotti, ku la sotti sow ragalu la.
Mais daf ko sotti daw, dama ko dàq mu daw, dama daw. Dama lay wax benn affaire, est-ce que xam nga ne arène bi bi ñu koy tijji, président Macky Sall toog. Président Chine bi toog. Max Balla Gaye numéro 2 ñoo def exhibition bi.
Gis naa photo yi.
Te li ma jaaxal, dañ doon fo, mais dafa dem si sëriñ.
Ñaan lu ji.
Dafa dem ñaan lu ji.
Ci Yàlla yóbbu Baboy.
Ba pare avant may ñëw man. Moom si jëmi boobu moom ma woo téléphone. Naan booy gaawal gaawal ñëw. Ma ne ko xanaa li nga tiit. Te pourtant exhibition lañ doon def.
Exhibition. Kon daal seen combat war na amaat.
Non, suñu combat war na taxaw.
Da nga koy war noonu.
Non, war na taxaw ba pare. Non, duñ ko bëree Sénégal de. Bercy lañ koy bëree. Bercy. Man maa koy invité.
Waaw.
Mu ñëw ñu bëree ko foofu.
Waaw, loolu dina neex.
Waaw.
Loolu dina neex sama copain Baboy.
Jeex na. Balla préparé la.
Mais copain Waaw.
Baboy préparé la.
Préparé
Te nga dem encadré yi sa gars yi. Waa Pikine yi. Waaw.
Dëgg la. Du tax nga ne mu da war a dem encadré waa Pikine?
Mais nit amoo lu dul say mbokk. Ah oui.
Dafa war a dellu Pikine.
Mais nit, gis nga saway. Nit bu naree débordé ba xaw a ñëg, dafa am ñuy dem. Ñaka mere sax ñooy dem na ko kaay. Parce que mënuñu la encadré ci sa gox ba nga doon li nga doon. Nga bàyyi fa ñi nga war a jox, ñi nga war a tamit encadré lañ la defaloon, nga defal ko say rak. Ah, nga bàyyi leen fa di def leneen. Baal la nga baal ma de, sama waay nga, ñoo far.
Waaw.
Ñoo xam nga bu baax. On se connaît très bien. Loolu mooy sa warugar, mooy sa waar.
Mu dellu Pikine.
Man doo ma dégg ci benn mbër. Doo ma dégg ci kenn. Yaa may dégg? Lu ma am, su ma ko mënee defal samay rakk, dama leen koy defal. Su ma ko mënul, damay toog jàpp sama ñàmbur.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Loolu yëpp si wàllu defar la. Képp ku lay féewale ak say mbokk, mi ngi jàpp ay mbokkam. Mooy li may wax léegi. Yaa may dégg? Sénégal nañu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñuy defalante lu baax, di waxalante lu baax. Lu waaye war a def ci lu baax tamit nga def ko. Wasalaam.
Jërëjëf.
Yankhoba Diattara, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Yan bi nga yanu, Yàlla na nga ko attan ak jàmm ba mu oyof sa kaw, ba mel ni sax wëtën. Waaw, sport bi, Sénégal jël coupe du monde.
Amiin.
Waaw.
Jërëjëf mon frère Rock.
Mi ngi noonu.
Matar, kontaan naa trop.
Maa la gën a kontaan bi.
Te dinañ fi ñëwaat gën a waxtaan.
Maa la gën a kontaan.
Incha Allah, jërëjëf.
Maa la gën a kontaan. Yow sama waay nga.
Merci Rock. Merci.